Kese la pour souffler.
Ah, kon FMI mu am na dayoo boobu, mën na loolu.
Ëpp na loolu. Te beneen mbir bu gën a doy waar, gis nga FMI nee na day def programme ak ñun. Gis nga programme boobu noonu, pour lenn kese la, daf ñuy may ñu souffler tuuti. Dafa am lu ñuy wax ci géographie avantage géographique ak intérêt géographique. Avantage géographique mooy bépp réew boo xamante ni mën nga ko détacher nii mu dem ci ndox mi te benn réew du ko bloqué. Xam nga tey Mali boo ko bëggoon xëcc génne ko du dem. Donc ñooñu intérêt géographique la ñu am, mais amuñu avantage géographique comme Sénégal. Moo tax Sénégal pour mu am yenn situation yi du yomb. Dafa am ñu bëri ñu siy veiller. D'ailleurs position géographique bu Dakar boobu moo tax ñu jëlee capitale bi Saint-Louis indi ko Dakar.
Indi ko Dakar, carte baa ngi ne la Koy woon.
Voilà. Exactement. Donc boo daggoon le nerf de Dakar, li ñuy wax ci Sénégal ni dootuñu ko waxati. Importance bi foofu la nekk. Donc énergie vibratoire bi nekk Dakar amul fenn.
Quand même.
Donc dafa boot àddina bi yépp.
Mën na nekk levier pour sunuy gouvernant ñu toj àdduna, am ci mën ci sukkandiku daal di développé wu.
Gis nga Diomaye bi mu naan Gis nga Diomaye bi mu naan dafa am marge de manœuvre quasi nulle.
Ci bu ñu xamee waaw.
Gis nga bi muy wax loolu, xamul ne moom daf si am part de responsabilité bu rëy, parce que fi Macky Sall taxawoon bay def li muy def, mais moom fa la taxaw. Mais dafa am loo xam ne xamu ko, ñi mu àndal xamuñu ko. Jafe-jafe yëpp looloo leen koy indil. Moo tax sénégalais yi.
Mbir yi de xam dajee bokk.
Sénégalais yi nañ xam ne gis nga ñii wàcc nañ liggéey. Gars yi sang nañ seen ay néew, defar leen ba jullee leen, suul leen kese moo si des. Te lii ala kulli haal dafay am.
Très bien. Alors ñu waxtu ci wàllu justice ak reddition des comptes. Bokk na lu ñu tàmbale ñoom seen wàllu magistère et les convocations et arrestations à travers ci liggéeyuk CENTIF ak pôle judiciaire financier. Naka nga jàngatee ñaari structures yooyu, seen liggéey?
Xam nga lii di corruption, dañ ko war a xeex. Parce que bokk na ci li nasaxal suñu réew yi, corruption.
Corruption.
Te ba tey da ngay wax ak yenn kilifa yu nekk ci yenn domaine stratégique yi, nga gis ne lu bari corruption moo tax mënuñu souffler. Donc loolu amul kenn koo xamante ni dinañ la wax waxu reddition des comptes nga ciy am problème. Mais ñii ñëwuñu pour reddition des comptes.
Ah bon?
Ñii dañoo ñëw am seen ay cible. Tey Mansour Faye la moo ko génnee kaso? Man comprendre ma ko.
Waaw.
Ba tey man comprendre ma ko.
Contestation sérieuse ci lañ ko doon tuumaal.
Man de ba tey xaw ma lan moo ko génnee kaso. Kon kooku dañ ko tooñ sax à la limite. Niñ doon waxee comme li ma wax sànq rek, ay Aliou Sall suñu 400 000 yëpp.
Oui, 6 000 milliards yi.
Nga ñëw yow tey naan suñu premier baril de pétrole moo ngi nii, te pourtant yow yaa waxoon ne ba pétrole bi bañ nee pex lañ ko commencé exploiter.
Ko Branché ci palais di ko jaay.
Donc pour wane lii yëpp machination la rek. Léegi ñëw nañ ba egsi si nguur gi, Macky Sall dañ koy yóbbu haute cour de justice. Ay dettes cachées yu kenn xamul, si yooyu la ñuy langaamu parce que mënuñu def dara. Tey amul lenn loo xamante ne opération la bu ñuy def noonu nga gis ne dafa am ci lu mu sukkandiku. Coow la nii rek. Badara Gadiaga la moo ko téye si kaso bi? Abdou Nguer la lañ ko jàppee? Man yooyu yëpp xaw ma ci dara. Te pourtant ki nga xamante ne moom mooy sumb loolu noonu yëpp moo fi taxawoon ne préparez-vous au combat. Moo ko waxoon. Moom moo waxoon ne Macky Sall dinañu abal si nii wala mu abal ñu ci nële. Moom moo waxoon ne mi ngi woo ay militants am ak sympathisants am, dajale plus de 200 000 jeunes Dakar, ñu dem génnee ko si palais bi. Mu ne Macky Sall dina jël bakkanam wala mu jël moom bakkanu Macky Sall. Yii yëpp wax na ko fii. Donc kooku noonu tey moo am ay jéegu mbootaay yoo xamante ni ñoo fi nekk di wax. Temps yi maa ngi gis ñuy sonal Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour, on a grandi presque ensemble. Xam naa ko, xam naa famille am. Moom ak sama frère sax, ils étaient à la fac. C'est quelqu'un qui est correct, c'est quelqu'un qui est discipliné, qui est éduqué. Topp nañ ko ci affaire ay nervi jàllul. Léegi fii lañ ko bëgg indi. Mais yooyu yëpp nag il faut que nit ñi taxaw jàkkaarloo ak ñoom.
C'est ça. Mais mon capitaine, da nga wax lu am solo au-delà aspect justice bi ak ñi ñuy woo dans le cadre de la reddition des comptes. Da nga laal fu nga xam ne Sénégal yëpp dañ ci sidéré, muy la question des libertés. Liberté d'expression, liberté d'opinion. Ñun xaaruñu woon à ce que ce nouveau régime di doxalee ni peut-être pratique yi nga xam ne ñi leen fi, maanaam ñi ñu ji, ñi leen wutu wala ñi ñu wutu, ñi ngi ko doon jëf, muy ku wax sa xalaat ci à travers une télévision ñu yóbbu la ci kaso bi su fekkee waxoo lu leen arrangé ñoom. Ba pare pire dañ lay yóbbu instruction. Te joxe nga léegi exemple Badara Gadiaga ak Abdou Nguer.
Moo tax ñi seen accession au pouvoir baax na ci askan bu mel comme Sénégal. Dañuy dina leen yee ci lu bëri, ndaxte gis nga yat bi nga xamante ni moo lay dóor, soo ko jëlee nga jox ko ku ko yeewul, dina la dóor fu mu la warul dóor, mais dina la dóor nu mu la warul dóoree. Ñii amul lenn lu ñu wane loo xamante ne da nga leen di xool nga xam ne bu ñu egsee Sénégal dina soppeeku. Moo tax dañu fekk Sénégal di daw marathon 42 kilomètres.
Mu des 200 mètres pour ñu egsi. Ñu ñëw gëmloo leen ne 100 mètres moo des. Sénégalais yi def ci lépp lu ñu amoon. Dégluwuñu ku leen di wax def leen ndànk, affaire bi du 100, 200 la. Dégluwuñu ku leen di wax économie leen, dégluwuñu dara ba egsi nag si 100 mètres bi. Léegi nag ils sont en train de se rendre compte que des na beneen 100 mètres. Loolu mooy problème bi. Donc situation bu complexe lañ nar a dem, parce que sénégalais yi nii ku ci ne si ñoom na dem daaji pot, parce que dinañ yalwaani bëccëg te duñ gis ku leen sarax. Situation boobu la ñuy dem.
Et pourtant ñoom joxe nañu gage ak une certaine confiance bi askan wi war a am ci ñoom pour wax leen ne ay fan yu néew yu ñu jëm daañu redresser, daañu jubbanti koom gi ba sénégalais gi ci seen bopp. Gëm nga ni ak seen gouvernance ni ñu tàmbalee, situation bi mën na changer?
Si ñoo xam ne biñ ñëwee dañu waxoon 3 mois ñu changé lépp. Boobaak léegi 2 ans yi léegi mu mat.
Loolu la ñu waxoon.
Man personnellement, parce que nit mën nga bañ a ànd ak moom, man ànduma ak ñoom parce que dama gëm ne amuñu xam-xam, mais au moins muy def loo xamante ni leer na te yow sax da nga ciy ànd ak moom, parce que ñun lépp loo xamante ni dafay tax suñu réew gën a moom boppam, ñun dañ ciy ànd ak képp ku mën a jiite, moo xam ñu ànd ak yow, moo xam ñu mën a ànd ak yow. Mais man ba fii ma toog di wax ak yow, damaa gisul yoon bu ñu jël bu leer.
Une certaine lisibilité par rapport ak fi ñu jëm.
Man gisuma ko. Tout est flou depuis ñu ñëw nag ba tey. Moo tax ñun dañoo toogoon di xool, pas parce que dañoo gëm ni ñi dañuy def dara de, déedéet, xam nañ duñ fi def dara, mais comme lu bëri dañ ko waxoon, sénégalais yi di ko laam-laame, léegi dañ doon bàyyi ñoom ñu dem ba tegal ci seen bët seen bopp ba pare dégg. Bi ma ci gën a marqué mooy force occulte. Force occulte tey ñu bokkoon ci ñoom ñoo gën di ko dëggal.
Di ko wax, waaw, ñun la force spéciale.
Te yeneen affaire dina feeñ ci kanam. Ce n'est que le début. Moo tax ma ne la ñii si bombe lañ toog te day exploser seen kaw.
Mais lépp lu ñu nekk di dund, ñoom nee nañu këccet leen ci lépp président Macky Sall la, ndax li mu yàqee réew mi, c'est-à-dire depuis presque 2 ans loolu la ñu lo boo gisee sax sénégalais yi xaw leen yërëm tuuti ñenn ñi, mooy lépp lu fi lu réew mi yàqu ak ni mu bañ a demee ni Macky Sall la.
Waa ji nee na la silmaxa boor bu nekk xoolee na ko mais mënta gis. Loolu moo leen dal. Ñii du ñu def dara Sénégal. Amul benn excuse. Man d'accord naa de, nañ yenn lépp président Macky Sall, y a pas de souci, mais léegi kooku dem na yoonam. Yow yaa fi nekk.
Solution lañ leen ci solution de lañ leen di xaar jóg.
Boobu ba léegi yow munoo teg, munoo teggi. Moo tax gis nga Pastef dafa mel ni sabaru lawbe bu amul coordination, c'est-à-dire que munoo toog, munoo déglu, xamoo ci lan lañ nekk. Moo tax nit ñi plus ñuy dem, man Pastef laa gis parti boo xamante ni chaque jour nga gis kenn ku def live génn ne bàyyi na. Man loolu gisuma ko si ay parti yu mel ni Réew mi, PDS, affaire yi mën nañ mer, am ay militants yu mer gedd, mais Pastef chaque jour nga gis ku def live ne bàyyi na, parce que dañu dem ba xam ne dañ leen doon nax. Ndaxte xam nga Yàlla dina jël ay mala soppi leen jëmmu doomu aadama ba pare bàyyi leen ak seen jikkoy mala. Ñooñu ñooy population Pastef. Te saa bu ñu reyee xar, nag wala bëy, dina am ku wér si ñoom. Donc ay nit lañ yoo xamante ni dinañ xëy bàyyi ñoom ñëpp, parce que dëgg du dëgg. Nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom si dëgg, mu neex mu naqari. Mais nit soo ànd ak moom si lu dul dëgg, da ngay mujjee am déception. Te loolu moo leen dal ñoom ñëpp. Tey képp ku bokk Pastef koo xam déglu discours am.
Alors on a un tandem au sommet de l'État. Xaaroon nga ñu diriger le Sénégal comme ni ñu koy jiitee? Ñenn ñi ils ont du mal à.